Yonent boobu Yàlla ko defal lépp, Yàlla ko tànnal sax waxtu wi nga xam ne ci la judd moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax Baay wax ne zamaanu rasulillahi xayra zamani wa taybata xayral xalqi xayra makaani. Gën ci jamono mooy jamono bi yonent bi ñëw sallallahu alayhi wa sallam, jamono bi yonent doon dund, wax yu ji di wàcci, alquran di wàcci, muy noyyi ci waa monde bi ñu nekk. Jamono jooju mooy jamono ji gën ci jamono yi, waaye barab bi gën ci barab yi mooy Makka mi nga xam ne mooy baladil amin wala Madinatu Munawwara. Waaye nag wax ji bu lambee zahir lamb na maana. Su Baay waxee ne zamaanu rasulillahi xayra zamani, mu ngi la bëgg a jàngal ne daayiratu nubuwwati, feeñuwaay bi ci gën a mat, feeñuwaay bi ci gën a kawe, feeñuwaay bi ci gën a màgg mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax zamaan dafa munaasaba ak nubuwa, waaye bu waxee ne taybata xayral xalqi xayra makaani, makaan dafa munaasaba ak wilaaya. Te ñaari martaba yëpp martaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Moom mooy borom martaba muhammadiya, moom moom muhammadiya bi, waaye moom moom ahmadiya bi de. Kooku mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bépp teraanga ju doomu aadama am, mu ngi ko amee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ñun doomu aadama yi ñi gën keneen ku dul ñun. Wa laqad karamna bani aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum ala kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan. Yàlla wax na ne lépp lu ma bind doomu aadama laa ci gën a teral. Majaalal mooy teraanga jooju nag, teraanga ji nga xam ne moom la Yàlla jox doomu aadama, teraanga yi ji ci gën a màgg mooy teraanga ak iman, mooy teraanga yi ngëm Yàlla, ndax mooy teraanga ji nga xam ne dafa lambu àddina, lambu àllaaxira de. Mooy xewal ak rahmaan yëtu ak xewal ak rahim yëtu. Xewal ak rahmaan yëtu mooy xewal gi nga xam ne ñi gëm Yàlla ak ñi gëmul Yàlla yëpp ñoo ci bokk yem. Waaye xewal ak rahim yëtu nag mooy teraanga ji nga xam ne ñi gëm Yàlla rek la ko Yàlla jagleel ëllëg ci àllaaxira. Kon bu Yàlla waxee ne wa laqad karamnaa banii aadama, mu teg ci ne wa hamalnaahum fil barri wal bahri, maa leen jox géej gi, jox leen jéeri ji. Jéeri ji mooy suuf si nga xam ne ci lañ dëkkee. Yàlla ji di ñu tawal ndox mu barke mu jóge ci asamaan, ñi ci ji gàncax, Yàlla di ñu ko saxalal, di ñu ko barkeelal, ñi samp ci kaw suuf si ay bâtiment, te suuf soosu du xar, du yëngatu, du daanu. Loolu bu taxu doon ak tàggat gi ko Yàlla tàggat ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loolu du mën a am de. Waaye moo ñu jox géej gi nga xam ne tamit lim ci bind ci ay mbindeef kenn xamu nu mu yem, lim ci def ci ay xewal moom géej kenn xamu nu mu yem, lépp pour doomi aadama. Waaye loolu yëpp ñu ko amee ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tàggatal ñu gaal muy daw ci kaw géej googu. Wax na ne hamalnaahum fil barri, bar nag fu ngeen ko dégg muy jéeri. Jar bar dëgg-dëgg, jéeri dëgg-dëgg, jéeri ji dëgg-dëgg mooy sariatu muhammadiya, mooy sariya bi nga xam ne moom la ñu Yàlla jox, sariya bi nga xam ne mooy gaal gi nga xam.